أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk téléspectateur Suñu TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di am mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi nga xam ni moo tudd Penc mi. Penc mi nag, ñu ci waxtaane lépp lu jëm ci wàllu lu nit di yittewoo, rawatina léeg-léeg lu aju ci wàllu lislaam ak yi nekk ci biiram, rawatina yi ci nit ñi di jëflante ak itam yi ci nit ñi di jëfandikoo. Yooyu yëpp dinañ koy faral di waxtaane ci jataay bii nga xam ne dinañ koy faral di seq ak yéen. Xam ngeen ni tey nag dinañ fas yéene waxtaan laal ci ay sujets yu wuute, yenn yi jëm ci wàllu diine, yi ci des jëm ci wàllu réew mi. Benn bu ci nekkit ñu wax ca lañ ca xam, wala ñu jëfu jël ca tuuti ca lañ ca xam, te fas ko yéenee bokk ak ñëpp, rawatina yéen ñi nga xam ne jamono bu ne yéen a ngi nuy topp, di nu seetaan, di rafetlu liggéey bi. Yéen ñëpp ñu ngi ko fas yéene ànd ak yéen. Di leen jéggulu itam ci gëj a def jataay bi, waaye loolu yëpp itam yitte yi ak xat-xat yi, waaye yaakaar naa yéen a ngi topp chaîne bi ci yeneen jataay yi nga xam ne mu ngi leen koy indil. Su ko defee nag, ñu ñaan ñëpp ñu gën a abonné ci seen Suñu TV. Ñu ngi leen koy ñaan. Ñu ngi nuyu suñu caméraman Serigne Sidi Seck ak mboolem mbokk yi mbokkal liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Shahru Ramadan bii ñu jub si, Yàlla yóbbu ak jàmm, te it Yàlla may nu kàttan buñ ko woore, may nu dépense bu nu dépensé sunuy xëdd ak sunuy ndogu, ba li ñu ci yéene ci jaamu Yàlla yépp, Yàlla suñu boroom defal nu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Shahru Ramadan boobu sax mooy doon sunu tomb waxtaan bu njëkk, ndax xam ngeen ne mu ngi jub si, waaye it di jub si fekk jullit yi soxla bennoo. Bennoo doon lu ñuy wax toujours, jamono bu nekk ñu ciy wax, waaye suñ demee ba mënuñoo woorandoo, benn bis bu ñuy woor mënuñu cee dëppoo, benn bis bu ñuy wori mënuñu cee dëppoo, suñu bennoo foofu la war a tàmbalee, ndax loolu mooy ponk lislaam boo xam ni jëfandoo la tudd. Ndax aj ñu ngi koy jëfandoo, waaye li tax ñu di ko jëfandoo mooy ci benn place lañ koy jëfee, te place ba ñoo koy organiser, wax ne bis sàngam la. Waaye jàpp naa ni sax su fekkoon ne aj ku nekk daf koy def ci sa réew sax, jàpp naa ni dina am ak xaajaloo ci jullit yi, rawatina fii ci Sénégal. Bennoo googu nag, mbokki jullit yi, lu jullit yi soxla la, te lu mën a nekk la it, ndax bu ñu ko seetee ci misaal, doonte sax tolloowul, méngoowul, waaye àddina ay misaal moo ko taxawal. Lenn lu jóg lu nekk dafa am ci luñ koy misaal. Bu nu seetee bërki démb gi jàll rek, li ñuy wax sport méngale na, tollale na mbooleem kuy doomu réew mi, def la ngay benn ci lenn, muy mbégtem Sénégal jël Coupe d'Afrique. Loolu it ñu ciy ndokkeel mbooleem réew mi yépp, ndax nag bëri na lool ci réew mi ñoo xam ni wane nañ ci seen mbég. Bàyyiwul diine, bu bàyyiwul diine nag, yeneen wàll yi ci des, muy politique wala muy nangam, loola matu la wax, donte gis nañ ay sorties yu wuute yuy wax ci loolu, bii wax lii, bii wax lële. Gannaaw loolu moo dem ba mën a méngale Sénégal, def ko muy lenn. Loolu, mbokk yi, lislaam amagul Pouvoir bu toll noonu ci Sénégal ak li Sénégal di dund diine lépp, pouvoiru méngale Sénégal ci lenn, loolu l'islam mënagu ko. Te loolu yëpp nag mën nañ koo tënk ci càggante nun jullit yi ak ñàkk cee bàyyi ak ñàkk cee jóg, ñàkk cee bàyyi xel. Ñàkk cee jóg mooy niñ ciy waxe mooy su ba xaajaloo am, te xaajaloo bi ñu ngi koy bàyyee xel rek ci bu weeru koor feeñee, ñu ne weer wi feeñ na, ñii ne démb la feeñoon, coow lu ne kur, kii dem cib télé wax weddi, keneen ka dem cib télé wax weddi. Noonu daal foofu daal lañ ci toll ba tey, mënaguñu koo weesu. Te ndaxam nag mën nañu ko weesu bu baax a baax a baax. Jamono may nañu ko, xam-xam may nañu ko, nit ñi ko war a def am nañu fi, may nañu ko, li ñuy wax ressource humaine bi may nañu ko, am na fi. Yooyu yëpp am na fi ngir xaajaloo bii ci wàllu diine, ci wàllu woorandoo ak woreendoo, loolu jóge fi. Sénégalais yi sax dem nañ ba dañ koy bëgg a consommer, bëgg a koo boole ci seen dund. Maanaam dafa mel ne dañ koy bëgg a tàmm ba bu amatee dootul garaaw. Fekk nag lu garaaw la, ndax woorandoo ak woreendoo, parce que économie ak doxinu réew ci nit ñi fi ñi dëkk réew mi ci lay tënku. Kii waree tey ak lam laaj ca économie mu def ko, lam laaj ca ñàkk liggéey, lam laaj ca nangam, kooko def ko, keneen ñëw def lu mel noonu keneen. Loolu li muy jur ci ñàkk ci taxawaay ci économie, kenn xamul nu mu toll. Te loolu yëpp jullit yi toll nañ ci moom àddina, yilif àddina fi mu toll. Bu ñu bàyyi yenn perte économique yi, loolu dana leen jural ak ñàkk a taxaw ci wàllu économie. Te économie nag lu am solo la ci réew, lu am solo la ci lislaam. Kon bennoo gi nañ ci sàkk pexe. Pexe mi nag weesuwul mbirum diine, mbirum xam-xam la. Réew mi ay nit ñu wuutee fi nekk, ay maliki yoone ñu ngi fi, ay ahmadi yoone ñu ngi fi, ay xanafi yoone ñu ngi fi, ay xambali yoone ñu ngi fi. Ñooñu suñu dajee te bañ a seexloonte, daje waxtaan. Jamono bi maye na mën ngaa nekk ca Fongole mi, kee nekk ca Ndakaaru, ngeen di waxtaan te waxtaan wi du dog, dara du ko yàq. Ñu waxtaan, discuter ci xam-xam, discuter ci xam-xam. Bu laajee ñu daje, ñu daje. Sénégal natt boppam ba gis ne ci ngir sàngam la war a àtte boppam, réew mi àtte ci boppam, état bi organiser ko, ñuy dox ci loolu ngir mooma ñu tànn ne ca la ñuy dox. La mu wax ci xam-xam ci lu leer, ñu jëfandikoo ko, mbirum ñëpp yem ci, kenn bañ a génn boobule woowale rëdd ngir bennoo gi mën a am. Loolu nag mu ngi am ci kaw ñu bañ a seexloonte, bañ a moytonte ci ñii dañuy saaga sunuy maam wala ñii dañuy def nangam. Su lislaam amee, su lislaam soxlaa, ñëpp nangoo bàyyi seen bopp, ndax kuñ fi tudd ku ne rek lislaam a tax. Sëñ Tuubaa da daan wax ay nitam ne leen tiange gu ànd ak dugg àjjana ak bañ a torox alaaxira, topp lislaam a koy maye. Kon lislaam a fi nekk. Cheikh Seydil Hadji Malick da daan wax ay nitam ne leen su ngeen ma gisee man Malick ma def leneen lu wuuteeg lislaam, bàyyi leen ma fi te dem toppi lislaam. Kon ñooñu joxe nañ seen bopp ci nit ñi ni ñu war a toppee lislaam. Ku leen di topp, seenu topp ci kaw topp lislaam lay tege. Loolu moo ci nekk, mbirum xam-xam la. Kon suñ xulafaa u turxu suufi yu yi nga xam ne ñoo fi nekk am nañ responsabilité ci bennoo bi. Buñ ci dugalee état ci genn wet gi nag dana yàqu, ndax état dafa am ay intérêt politique yoo xam ni moom lay préserver jamono bu nekk. Waaye buñ ko doxalee wan ko wan état fam sa war a jaar, ñoom sunu kilifay diine yi fi nekk, yaakaar naa bennoo ba dana am. Kilifay diine nag su ma ko tuddee, yemalewuma ko ci xulafaa u turx suufi yi, Am na ñoo xam ne ay njiitu jamaa lañ, dañoo yor ay mbooloo di wax ak ñoom ñuy dégg. Am na ñoo xam ne it yeneen lañ yore yoo xam ne ña ngay wax ak ñoom. Kon ndaje mi ndajem xam-xam moo ko mën a sottal, ak seet wenn yoon, ñëpp bàyyi lañ jàppoon, ñu toppandoo wenn yoon, jële fi ñàkk bennoo gi ci réew mi ci woor ak woreendoo. Tàmbali naa am sax, ndax xam ngeen ni am na ñoo xam ni ajjuma lañ jàpp séntu bu njëkk, am na ñoo xam ni samedi lañ jàpp séntu bu njëkk. Kon xaajaloo bi am na ba noppi, te ci kanam tu ci fan yii di ñëw di ngeen ci gis lu gën a leer. Waaye rek nañuy wut tey wax, waaye wax ji moom yaakaar naa lu ci matoon a wax, wax nañu ko. Jëfe ji moo ci des. Dëkk bi nag am na ay kilifa yoo xam ne kenn nattablewul seenu taxaw ci lislaam. Ñooñu nag responsabilité bu mag ba ca des ñoo ko yor. Nañ dajale nit ñi, mbir mi mbirum xam-xam la, ñu bañ a seexloonte, bañ a wuññilante, waaye ñu jàpp kenn ku nekk xam ne lislaam ñépp ko bokk, te kenn ku ci nekk yoon wala ca doy ca nga aw. Waaye nag buñ demee ba féewaloo nar a aw suñu diggante, jaaru na ñu daje def wenn yoon woo xam ni ñun ñëpp ñoo koy bokk aw. Ndax lislaam moom lu ci dul alquran ak hadis, loola consensus la, waxtaan ba juboo la rek. Te nag alquran ak hadis, rawatina hadis, wane na yoon yu leer ci lii ñu dal te yu yàgg ñu di ko dund te mënuñoo fexe ba tàggoog moom. Ñaan ci Yàlla nag moom lu mënta nekk la, ndax Yàlla du la defal loo man, te man nanu ko, suñu ko jéemee dananu Yàlla suñ borom dananu ko jàppandal. Kon Yàlla nanu Yàlla dimbali bañ tege ci yoon wi, loolu rek moo mat a ñaan. Bu nu Yàlla tegee ci yoon wi, ndax xam-xam la, daje fokk daje am, fokk wax am, fokk waxtaan am suñ ko bëggee lijjanti. Loolu benn la ci woon ci tomb yi ñuy waroon a waxtaane. Ñaan Yàlla suñu boroom shahru Ramadan bi Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Mbokk yi, dafa am beneen tomb boo xam ne itam ci réew mi la jëm si. Jamono yi yëpp lu tolloog at ak lu topp ñoo ngi wax ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu doon ñaari doomi sénégalais yoo xam ni kenn ki nekk yaa ngi ca la nga nekk, ki yaa ngi ci lii, ki yaa ngi ci lële. Waaye it ñu am foo xam ne ñoo fay am xàq ci république, maanaam doxinu réew mi ci ni réew mi war a doxe. Yàlla def mbirum àddina boole leen, kii ne yaa ma def lii, kii ne maa la defuma la lële. Coow li ne kur am ci nag ñoo xam ni ñoom duñu Ousmane Sonko, duñu Adji Sarr, waaye nag dañoo jël part ca mbir ma, maanaam ay sénégalais lañ yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngi koy analyser nam la neex. Mu mel ni suñu wax nag ci ñooñu la jëm, muy suñu mbokki sénégalais yi nga xam ne ñoom duñu Ousmane Sonko, duñu Adji Sarr. Liñ ciy wax ci wàllu googu mooy réew dafa am aw doxalin, doxalin wa dafa am ñu ko yor, ña ko yor it dañ leen a fal ci yoon wu légitime, muy ay carte électeur yu ñu leen fale ba ñu doon ay moo xam ñu mënti doon, ñooña it seet ña ñu war a fal ñu fal leen. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fal ñoo, nañu leen aar ba seen mission du yàqu. Seen mission mooy ñu taxaw taxawaay ba ñu war a taxaw ba réew mi am jàmm. Réew mi dafa war a am jàmm. Gis ngeen réew yi ñu wër, réew moo dégg coup d'état bu subaa nga dégg ko ci réew ma ca des. Te loolu yëpp ci sew sewaan yu ndaw ndawaan yi rek lay jóge. Ñu naan lii am nag, lii amut, nangam ak i nangam, dem ba mu yàgg am ñu ci dugg. Am na réew yoo xam ne ba ko soldaar ya yoree la yàqu. Kon démocratie bi yi ñuy dund ci réew mi, politiciens yi di waxante ak di kiyante di demante, léeg-léeg nga gis politicien bu jóge fii dem ci parti bee. Gis nga loolu lu baax ci réew la. Loolu nañu ko xam. Xëy na nag kenn ku nekk ak sa déggin ci wàllu googu, ndax kenn ku nekk ña ngay wax wàllu transhumance, ñi di wax nangam, waaye Mbirum sénégalais yi, buñ nee sénégalais sàngam ak sénégalais sàngam jote nañ comme nii mu amee, muy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Waaye ku ci bokkul, bàyyil yoon mu doxal liggéeyam, bàyyil yoon mu def la mu war a def. Ndax nag diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, histoire dootu ko fàtte. Lu fis ci wàllu histoire lay doon. Xam ngeen ni taxawaay yi amoon diggante président Senghor ak président Mamadou Dia, ñu ngi koy waxtaane ba léegi. Ba léegi kenn ku nekk rek version bala ca doy, waaye lu leer naññ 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 ba léegi réew mi amagu ko ci. Kon histoire du fàtte diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Population bi nag, kum mënti doon, moo xam ñoon yoon ñàkk a def liggéeyam ba tax diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr atte wuñ ko ne ca nañ ko war a atte, loolu bor bu rëy lay doon ci réew mi ci wàllu histoire. Ndax ku dem ba ne da ngay soxla réew di laaj réew, sa mbir war naa leer ci wàllu googu. Waaye it Adji Sarr it doomu sénégalais la boo xam ne Sénégal mën na koo soxla ëllëg, ndax àddina it day dox te xamuñu nan la ñuy mujjee. Kon atte gi ci ñoom ñaar ñëpp la am solo, waaye it gën a amaat solo it ci peuple sénégalais bi, ñu vider affaire bi, nit ñi jàll ci leneen. Ndax mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr téye na secteur yu bari, ay bakkan des ci, 14 nit faatu ci. Loolu ba tey jii kenn mën a gulal joxe ay leeral ci faatu googu ñu faatu, li ko waral loolu. Kon ku téye réew mi, moo xam muy population bi jóg ne nangam du am, du ñu woo diw wala nangam, buñ defee loolu yoreel nañu bor réew mi. Waaye it yoon bu ñàkk a tëral yoon ba tax am ay soulèvement yu jóg, su boobaa it yoon ameel na bor réew mi, bor bu rëy. Te nag atte yoon dafa am solo, ndax boo attee yoon sa xel dina dal, sa xolit dana giif. Kon ñii atte yoon it ñu ngi leen di delloo si, xëy na mën naa am mooy seen jubluwaay. Waaye fii réew mi it firnde yi dafa bari lool ci ne exécutif bari na lool lu muy dugg ci liggéeyu li ñuy wax judiciaire. Loolu firnde yi bari na lool. Kon nag mbir mi nañ ko teg ci yoon, atte ko, jox nit ñi verdict bi nga xam ne moo dëppoo ak xew-xew yii xew. Kenn ku nekk xam na nga cay taxawee te ñu sax ci liggéey. Kenn ku nekk la ngay liggéey nga fonk ko, ba ñu dugg ci ay yoo xam ne maîtriser woo ko, ba sa bakkan di ci des wala yu mel noonu, nga lor sa njaboot, lor ñi nga xam ne yépp ñoo aju ci yow. Ndax nit ku nekk am nañu aju ci moom di ko yaakaar. Te nag ku sax ci li la war, yoon warta nekk ci li la wër, Yàlla suñ boroom moo la koy garantir. Loolu Yàlla na Yàlla dimbali. Ubbi nañ procès bi, waaye na yoon doxal liggéeyam, bu waree woote mu woote, kenn bañ a def benn pression ci yoon. Yoon it xam ni ki jiite dañ ko atteloo, waaye ëllëg dinañu ko atteloo waat. Kenn ku nekk gis na juge Kéba Mbaye mu ngi ci biir suuf, juge Babacar Seye mu ngi ci biir suuf, juge Youssou Ndiaye barki démb mu ngi ci biir suuf, ba ci juge doyen de juge Samba Sall mii nga xam ne moo mujj a dem, te dem ci demin wi mu dem, yéen ñëpp ngeen yëg ko ak ci circonstance ak waxtu yi mu demee, mu doon lu doy waar. Dem ci biir suuf nag day am, te kenn ku nekk la nga daan def, boo faatoo ba dugg ci sa biir suuf, Yàlla suñu boroom dina ko tegaat ci sa kanam, wan la jëf ja, wan la pay ga. Ah, te it nag ñii ma lim, li tax ma lim leen, xëy na am na yeneen juge, waaye nag ñii dañoo marqué Sénégal. Benn bu ci nekk jataayu waxtu bi mayuñu ñu détaillé sa mbir, waaye kenn ku ci nekk yéen ñiy seetaan xam ngeen ni marqué nañ Sénégal ci benn moment boo xam ne bu historique la, boo xam ni mënee surtout koo fàtte ci biir réew mi. Dem biir suuf nag su amee foofa moom Yàlla rek mooy contrôler la fa xew ak ñam fa yebal. Dee moom li ci Yàlla wax rek Sa unabbiukum bima kuntum taamaluun, danaa def dee mu doon li nga xam ne mooy xibaar li ngeen nekke woon ci àddina. Te nag tribunal bu mënti doon, rajo ak télé mën naa yebal ndawam, envoyé spécial wala reporter wala nangam, waaye biir suuf déggaguñ benn rajo wala benn télé ñu ne diw sàngam ci bàmmeel, ci biir bàmmeel moo leen di jox xibaar bi ngir rajo sàngam. Kon foofa kenn amu fa monopole joxe fa lenn lu fa xew. Li ma ci bëgg a wax mooy juge yi nga xam ne ñoo fi jóge, kenn xamagul ci lu ñu nekk, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaye juge bii nga xam ne moo war a atte mbir mi it, na xam ne li dal juge yooyu dana ko dal. Kon nañ teg mbir mi ci yoon, may Sénégalais yi jàmm, réew mi dox ci jàmm. Élection yi législative yi ñu ngi ñëw, ñu kenn ku nekk kala doy votel ko. Ni ngeen def ci élection locale yi, wane seen péete, kenn ku nekk xool ka ko saf mu voteel ko. Opposition bi am ay maire, pouvoir bi am ay maire. Loolu mooy démocratie. Réew mi nekk ci jàmm, bañ xëyee ñëpp liggéey. Loolu la ñuy sàkkuwaat ci lu mën a xew, muy procès bi, muy élection yi. Yàlla ñu ko ci Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke shahru Ramadan bii ñu jub si. Mbokk yi itam, ñoo ngi nekk ci waxtu yoo xam ne dañoo nekk ci forum boo xam ne dafay waxtaane lu jëm wàllu ndox. Mbokk yi, wàllu ndox doon lu am solo loo xam ni am réew mënu koo ñàkk. Ba tey ci suñu réew mi am na ci ñoo xam ne ay ndoxu déeg la ñuy naan, am ay ñoo xam ne ay ndoxu seyaan la ñuy naan. Te loolu yépp nguur, responsabilité nguur la, mu war a fexe naka la ñuy def ba ndox ma mën a yegsi ci ñoom. Xoolal bërki démb rek Daarul Muxti gii jàll, màggalu Daarul Muxti gii jàll, ak Daaru Muxti ak fi mu situé ci Njàmbur ak fi mu toll ci réew mi, te bu fa nangami ni dajee rek ndox dootu fa mën a doy. Loolu doon lu am solo loo xam ne nguur war na koo bàyyi xel. Population yi ci, maanaam ñi nga xam ne it ñenn lañ ci population bi te man ci dara dëgg-dëgg, loolu war nañoo fexe ba ñu dox ca doxin wañ ca war a dox. Yàlla suñu Boroom defal lu ci tawféex, ndox mi tasaaroo ci réew mi ba ku nekk jot gi nga ci war a jot nga jot ci. Loolu it Yàlla lim ñu ci waroon a defal, defal nañu ko ba mu doy sëkk. Ndox foo gas am ndox, te jox nañu xam-xamu, am na ay ingénieur yoo xam ni seen yëngu ci wàllu woowu la. Jamono bu nekk am nañu xam-xamu fexe ba fu ndox war a am ñu am fa. Cheikh Mamadou Mountakha, projet bi mu bëgg a lancé muy Touba am lac de Guiers, Yàlla na sotteeg jàmm te mu fekke ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikhul Khadim. Waaye nag Sen'Eau nee na moom juboo na ci, ànd ci ak moom. Waaye Sen'Eau moom it am na ay gàllankoor yu doy waar. Man fii ci Mbour gis naa fi ñoo xam ni bu 2 heures du matin jotee, ay jigéen dañuy jóg, ñi taal seeni torche, ñi taal seeni yañ mën a taal, ñi dox jëm si ci robinet yi mbedd yi, ngir seeni robinet du am ndox, ba ci robinet yi mbedd yi rek lañ mën a amee ndox. Te itam léeg-léeg nga toog ba mu yàgg ñu andil la facture yu cher yoo xam ni dëgg-dëgg da ngay xam ne lii consommé woo ko. Loolu lu doy waar la, te lu mat a bàyyi xel la ci waxtaan yooyu yëpp, waxtaani forum yooyu yëpp, ndax population bi waxtaan yooyu amal na leen njariñ, te su jógee dañuy jàpp ne lu am njariñ la. Waaye suñ ko defee rek waxtaan woo xam ne dañ cay jógee rek daal di def ci tiroir yi, bu déwénaatee ñu wutaat beneen forum, loola day mel ni day dem ba dootul amati njariñ ci population bi. Kon mbokk yi, tomb yi yaatu waroon na yaatu, waaye xataayu waxtu wi ak itam yéen itam niñ leen di mayee kile ngeen man di suivre ni mu waree, moo tax fii la ñuy taxawlu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, yéen ñi ni seetaan fu nekk nag ci àddina bi, fu ngeen mën a nekk. Bu ñu limee dañuy juum, ndax dañoo limoon jamono yële càll, xaw ci am ay tuuti problème, moo tax lim bi xam naa ñu jéggal ñu ko. Waaye rek ñu ngi sant ñëpp, gis nañ ñëpp seen taxawaay. Su ko defee suñu TV wa ngoog, seen chaîne la, képp ku ci mën a indi sa jàppale, sa taxawaay, ñu ngi la ci bàyyi xel. Bëgg nañ liggéey bi yaatu, bëgg nañ yëf yi ñëpp bokk ko, bëgg nañ ñëpp gis ci seen bopp. Loolu lañ fas yéene, incha Allahu. Ñu ngi leen di wax nasrun min Allahi Wa fathun xaribun. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.